Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Doonu foire bu nga xam ne Dabaye moo ko organisé, di ko sargalee ki nga xam ne moo di Baye Ndiaye, waa kër Aziz Ndiaye, waa Albourakh TV. Ñu fekk fi suñu benn yaay booy boo xam ne vraiment mi ngi def liggéey bu am solo ci diwaanu réew mi. Ma bàyyi la nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñu ñuy suivre rek laa tax ñu dugg ci waxtaan bi.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man la Fatou Fall, maa ngi jógee France, ñëw spécialement ci foire bi, représenté benn marque bu ñuy wax Shogun.
Waaw Fatou, la mooy Fatou Sougane? Déjà nee nga France nga jógee ñëw fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye ci foiru Dabaye bii nii. Fa li nga def nii doy na waar de.
Waa Shogun benn marque la boo xam bi mu existé yàgg na trop, ëpp na 10 ans, mais man sama objectif mooy dama bëggoon nit ñi xam ko. Loolu moo tax ma bàyyi sama activité yëpp ñëw spécialement ci foire bi. Dama bëgg diaspora bi ak sénégalais yi ñu xam lan mooy marque Shogun bi nii.
Sougane mooy lan? Lan nga jaay Sougane?
Shogun benn société italienne la boo xam ne ñoom ci beauté ak bien-être lañ nekk. Beauté ak bien-être, société la boo xam ne dafay defar produit yu bari, lépp lu nit soxla du matin au soir moo ngi ci biir boutique bi. Ñoom nag li ñuy def mooy marketing relationnel la ñuy utiliser. Du ñu jaar ci télé, du ñu jaar ci rajo, ci nit yi la ñuy jaar pour nit yi xam seeni produit. Produit yi nag ëpp na 5000. Parfum bi mooy suñu produit phare. Grande marque yi nga xam yëpp, même parfum yi la ñuy defar, parce que même fournisseur bi moo ñuy jox essence yi. Fournisseur bi mi ngi nekk Grasse, dans le sud de la France. Même essence yi la, packaging bi rek moo différent.
Mais Dakar fii amu leen fi boutique wala foo xam ne tey jii ku bëgg rek di nga leen fa fekk?
Dakar amuñu fi boutique parce que ñun amuñu sax boutique physique, boutique en ligne la ñu am. Léegi nag suñu objectif mooy tey société bi ñëw Sénégal, ñu implanté wu fi, jeunes yi liggéey ci. Loolu daal tey fi mu ne nii moo tax mu ma gën a ñëw.
Damay ñëw fi nga waxee noonu ci jeunes yi liggéey ci, mais dama dégg sànq nga wax benn affaire, da nga ne képp koo xam ne sax yaa ngi si diaspora bi, bëgg ngaa liggéey, ñëwal ma jox la. Mais loolu maman nekk na lu doy waar ah.
Waaw, parce que tey ji diaspora bi, man personnellement am naa réseau boo xam ci diaspora bi y a plus de 2500 personnes. Parce que liggéey bi nekkul, amul barrière à l'entrée, duñ la laaj diplôme. Boo ñëwee, benn kit lañ lay jëndal 120 euros, mooy kit de démarrage bi. Kit bi ay échantillon parfum ñoo ci nekk. Boo ko xasee ba am rek, yow da ngay nekk consultant société bi. Mën nga toog sa kër, gérer sa kër, di gérer sa njaboot, di liggéey en même temps ci société bi. Amul barrière à l'entrée. Loolu moo tax ma ne diaspora bi tey, képp koo xam yaa ngi galère wala yaa ngi am problème pour dénkaane say doom, boo ñëwee mën naa la dugal Shogun, mën naa la former.
Ku bëgg dénkaane sa doom sax nga wax loolu, wax loolu.
Waaw, tey parce que xam nga dénkaane sa doom dem di liggéey ak yooyu sacrifice la. Léegi nag boo amee liggéey boo xam mën nga ko def à domicile ak sa téléphone, application, mais bu boobaa jaru ko, da ngay toog gérer sa njaboot, di liggéey xaalis en même temps.
Macha Allah. Mais Fatou, kon yow daal mën na ne état sax war na laa mën a gëstu ci li ngay def nii.
Ah, état daf ñu war a gëstu de, parce que man vraiment sama vision sax mooy jeunes yi vraiment ñu mën a liggéey, parce que dëkk bi ñoom xale yëpp a connecté wu, macha Allah, xam nañ lépp, nouvelle technologie egsi na fi. Donc genre liggéey yi tey mooy liggéey sax yi nga xam ne moo la mën a may xaalis, parce que marketing relationnel la. L'essentiel mooy na nga xam nit yi tuuti, nga def publicité, wax ci produit yi, testé ko, après nit ñi bu ñu ñëwee dañ koy approuvé, parce que tey foire bi ñëpp a ngi xeeñ Shogun. Sama stand bi, macha Allah, ku romb da ngay taxaw, parce que parfum yi dafa neex, mooy suñu produit phare. Am nañ nag produit yu bari, mais parfum bi moom mooy attiré nit yi.
Numéro yi lan la rek, wala ku am benn plateforme foo xam ne war nañ fa mën a dem xoolee rek?
Waaw, sama TikTok mi ngi nekk Fatou Fall CS, Fatou Fall CS. Maa ngi wala nga tapé Ma Fatou, boo tapé Ma Fatou Fall di nga gis sama TikTok. Instagram pareil, Fatou-Fall-CS. Boo ma bëggee jot WhatsApp, da ngay def 00 33 6 18 35 22 12, voilà.
Du ñàkk tamit du ma ñëw ba fii pare te duñu wax ci actualité bi. Moom leader am nekk ki nga xam ne moo di jiital Pastef, Ousmane Sonko. Mën nañ ne coow bi actuellement coow topp na ko, rawatina ci kaddu yi nga xam ne Badara Gadiaga wax na ko ba tey mën cee diwaanu fi nga xam ne moo di ci diwaanu tribunal. Déjà ni ni mel, nan nga ko gisee rek di xew ci réew mi?
Waaw, avant tout ñun ñëpp ay sénégalais lañ, te xam nga neexul tamit nga gis sa mbokku sénégalais di dem prison wala leneen. Mais man su ma sañoon dañuy gën a respecter autorités yi. Man Ousmane Sonko, Jomaay, Jomaay mooy Sonko, man ñooñu dama leen def sama xol ndax dama daan manifester et tout pour ñu toog. Mais nañu respectante, gën a liggéey tamit, ñu bañ ñu bàyyi yenn futilité yi, ñu liggéey dëkk bi, parce que liggéey bi fi mu ne, dëkk bi fi mu ne liggéey daal la soxla daal.
Est-ce que réew mi war na mën a toll fu ñu demee bañ naan ko yow amoo BFEM, wala fu ñu demee ba ñu tudd ay kaddu yoo xam ne mën nañ ne rafetul sax suñu diine? Est-ce que war nañ mën a toll ci niveau bi foofu?
Non, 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 rafetul, rafetul. Nañu xoolaat bu baax li ñuy def, rafetul. Nañu xoolaat bu baax, nañu am développement personnel, parce que tey développement personnel boo ko amee, am na yu bëri yoo xam doo ci dugg daal. Yenn détails yu bëri da nga koy teg de côté, parce que loolu sa état d'esprit daf koy dépasser.
Y a des gens yu ne li Badara Gadiaga wax ci, ok, bañ convoqué ko, dañ ko xañ li nga xam ne moo di liberté d'expression am. Ñu ci bëri ne nañu tamit li mu wax waru koo wax. Réew ñu réer nañ de, lu xew?
Waaw, xam nga parfois nee nañ ma liberté s'arrête là où commence celle des autres, parce que tamit liberté d'expression, oui, am na, mais am na yoo xam ni bon, c'est un peu trop. Te autorité dañ ko war a respecter. Waaw, autorité moom c'est au-dessus de tout, dañ leen war a respecter.
Li mu wax daal Rafetlu woo ko daal.
Non, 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 sincèrement non.
Am nañu mbégte vraiment fekk la ci foire bi daal, naa la France ba Dakar yombut.
Waaw, yombul, yombul. Xam nga foire moom investissement la. Mais yow da ngay def pour investissement à long terme la. Même tey boo ñëwee di xalaat, booy xalaat li nga war a frais yëpp doo ñëw. Foire bi ñun buñ fi ñëwee pour am plus de visibilité la, pour nit yi xam li ñuy def ak aussi communiquer ak ñi nga xamante ni ñu ngi ci diaspora beeg fépp. Loolu vraiment moo ñu gën a indi sax ci foire bi.
Ma jàppal ne leer na, parce que yow ñi la dar nii Feeling Dakar ak Dakar Instant xibaar non.
Billaay leer na, man dama kontaan parce que tey vraiment ñëpp dañoo ñëw fii nii, ñëpp mu mel ni Yàlla daal moo fi wàcc. Ku romb ñëw taxaw parfumé wu jënd ñëpp. Maa ngi sant ñëpp vraiment, di remercier vraiment ñëpp.
Ndeysaan, jërëjëf yaay booy.
El Diop tamit jàpp na ci, Samba jàpp na ci.
Le photographe, waaw.
Waaw, ñoom ñi ngi sànq ba léegi daal ñu ngi daw. Man xaw ma sax lu ma leen defal ba léegi, dama jaaxle sax. Di remercier Dabay parce que vraiment li mu def aussi rëy na de. Li mu def fii ay nit yu am jom rek la fi taseel, la fi daje. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla yeneen. Man bii moo nekkoon sama première édition, mais incha Allah moom léegi damay abonné chaque année.
Da nga war a samp town bi fii nag, xam nga, waaw.
Samp.
Man nga def ma sax la secrétaire wala.
Bien sûr, damay samp.
Waaw, jeex na kon.
Damay samp.
Jeex na kon.
Maa ngi leen di remercier aussi yéen ñëpp vraiment.
Jaajëfati yaay.
Waaw, di leen ñaanal affaire bi gën a yokku, parce que liggéey rek moo wóor. Ah, man dama gëm liggéey. Waaw, parce que liggéey moom soo ko amee da ngay am développement personnel, développement financier, lépp côté yëpp da nga koy am, te loolu mooy àddina.
Àdduna fa la toll sax.
Waaw, foofu la toll.
Góor ñi nañu jàpp ci dara, góor ñi jàpp ci dara.
Waaw, loolu foofu la Te man dama gëm ni foo mënti nekk da ngay, man maa ngi fi Sénégal, mais maa ngi liggéey ak ñu nekk ci dëkk yu bëri.
Kenn bañ a toog naan may ma. Dëgg la, te yaa ngi créé.
Donc foofu la àdduna bi Waaw.
Te yaa ngi créé ah. Man looloo ma gën a neex ci yow, créé.
Foofu la àdduna bi
Waaw, yaa ngi créé. Comme sama yaay bi ni mu koy defee. Mais jaamu ci yow.
Merci beaucoup aussi, di remercier waa Shogun yi.
Ok.
Jessica moo ma dugal Shogun, moom mi ngi ba Italie. Moo tax ma xam Shogun. Maa ngi remercier sama team yëpp.
Jaajëfati.
Waaw kay. Merci beaucoup.
Mais neex na.
Tey ngay gis, tey ngay gis kay.
Boso image bi de aja per. Am Saliou seeni xale yi bo bi.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.